Ma nga mbokk yi, seen émission bile di Gindi, ngeen di ci ànd ak Chouaïbou ak Baye Assane Mesere, ñu dalal ci Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ci waxtaanee nag lépp lu jëm ci wàllum actualité politique. Dinañ ci waxtaan, waxtaanee ci lu jëm ci wàllu xam-xam bi nga xam ni moom la jàngi woon xam ko, lu jëm ci wàllu plante, suñu garab yi nga xam ni ñoo ko moomal suñu bopp, ay nit gëstu ci ba gis ci lu mën a faj nit. Loolu yi tax na moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, àjjuma bu jot rek ñu ñëw waxtaan ak moom, mu indi ñu ay tomb ñu waxtaan ci, posé ko ci ay question. Ginnaaw bi ñu nuyoo Baye Assane Mesere rek, dinañ ñëw ak sëñ Abdou, insha allahu rabbi. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Sanjoogu boog, wala di nuyu boog Abdoulaye Diallo, waaye di nuyu Serigne Abdou Aziz Diaw.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa juróom bu baax boobu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Waaye di nuyu Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye borom Kaymoor, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal bisam bii nga xamante ni dëgmal na ko. Nga xamante ni jamono jii mi ngi si waajtaay bi pour wutali ko. Yitteem yépp mu def ko ci bisam boobu yi, yal nañ ci àgg ak jàmm. Ñu fekk ko tal ko te kenn bañ a manqué.
Amiin yaa rabbal.
te Lam sa bëgg rek mu daal di ko ci am soreetul.
Kañ la?
22 février.
Waaw.
22, waa loolu soreetul.
22.
Mooy bi ñu fa demoon.
Incha allah, gàmmu gi.
Macha allah.
Ñëw na ba pare. Boobu la Macky Sall dàqoon élection ya.
Wallaahi.
Foofu la ko dàqee. Sa bis booba Bis booba ña nga fa woon, xam nga.
Bam ko dàqee lañ ko dàq. Waaw, fa lañ defee laay ba, wax nga dëgg.
Waaw, foofu lañ ko defee, fa la ko dàqee woon.
Ndeysaan, ak amoon solo.
Ñëwaat na mu xam ne at gaaw na.
Wallaahi dëgg.
Torop sax.
Waaw, loolu bañ mu ñëw bul ko jàppal.
Laa ilaha illallah.
Mu ngi noonu.
Est-ce que pare na?
Waaw.
Ayca, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoog biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal xaaqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna bu Jóob, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Wallaay.
Di nuyu bu baax Alaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla.
Amiin yaa
Di ñëw nuyu bu baax nag kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, borom réalisation yu mag yi, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ndam, yokk ko tawfiix te yokk ko jàppale. Noonu la ñuy nuyoo nag képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee Solution TV, moo xam góor nga wala jigéen, mag nga wala ndaw. Di nuyu bu baax suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo su ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñuy nuyoo nag bu baax suñ kilifa aada yi, di si jiital ku Yàlla jiital si bopp réew mi, di Basiir buy bégle, di ko ñaanal Yàlla réew mi nekk naataange, réew mbégte, réew bànneex. Di nuyu bu baax nag Alaaji Ousmane Sonko, premier ministre, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo bu baax képp koo xam ne mbàmmoon nga si gouvernement bi, góor nga wala jigéen, mag wala ndaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baye Assane, kon tey li ñu bëgg a waxtaanee rek, ginnaaw bi nga duggee ci seet gi ak jaaro beeg lavage bi, dinañ waxtaanee ci 66 guro yi.
Allahu.
66 yi dinañ ci waxtaan, waxtaan it ci ginaar gi ak njariñul sarax, ak it kattan gi nga xam ne ñaari saa yu ñëwee daañu ci waxtaan. Bu ñu demee ba ci njeextal nag, ñu waxtaan ci journée suba bi di ca Arena. Moom Serigne Abdoul Aziz Diaw dinañ ci ñëw xool ci. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ci ay Ousmane Sonko, chiffres yi muy date yi muy jël, ay li 17 ak ay nangam, boo ko déchiffré dafa am lu muy jàpp, ndax Ousmane gis nga ko ca 111 ba bañ joxee Bassirou Diomaye, gars yi naan 111 lii lay kii, ndax jour 17 boobu ndax Ousmane Sonko daal day topp ay chiffres yooyu yëpp daal. Dina ci ñëw ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Baye.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Aziz. Seet ñaata nit ku nekk ci réew mi, ku nekk bitim réew, laawaas bi ndax beggande na, ana jaaro yeet, ku ko bëgg nan lay def?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Seetlu dara lu dul ku nit ku dëgmal benn mbir, di seet jig na ko wala jigu ko, baax na ci moom wala baaxu ci moom, am na mucc wala amul mucc. Amul kuy dund ci réew mi te bëggoo xam sa avenir fu muy mujj. Soo ñun suñu gouvernement bi nekkuñu wax sénégalais di leen wax lu xew tey. Nattal nañu bég seen ne la fii ba 2050 lu ngeen war a dundee. Loolu lay doomu aadama di jëriñ. Doomu aadama xam-xam, vision, Yàlla da ko war a def mu nekk li lay ñiital sa kanam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy génn àdduna, tëdd si lalu dee am, saaba yi dañoo jaaxle ne: Muhammad, boo demee loo ñuy bàyyee? Mu ne: bàyyee naa leen ñaari mbir, sama sunna ak alquranul karim. Alquran nag ba bis penc, lu nit war a dund ak fi mu war a jaar ak alquran leeral na ko. Xam nga jëfandikoo ko, fas xamoo ko nag laajal, fasalu ahla dikr in kuntum la ta'lamuna. Seet loolu lay jëriñ. Bitim réew deux personnes la ñuy jël, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Bu dee si réew mi dañu jox sa tur, sa tur yaay, ana bi nga judd, ñu ne la fi ak nangami minute ooñu, lu ñu Yàlla leeralal si yow rek danañ la ko wax.
Nee naa la bu njëkk nit yu njëkk ya bu ñu amaan problème duñ ko wax Yàlla. Dañ koy wax seen yonent mu leeral leen ko. Léegi nag Yàlla ubbil na xeeti Muhammad, ku si am problème mën nga ko wax sa borom mu defal la tawfiix. Yonent bi jàngal nañu jund goo xam ne salaatul istixaara la tudd. Nañ koy julli ñaan Yàlla mu xamal ñu mbiru Abdou Aziz Diaw, mu xamal ñu mbiru diw sàngam, lu ñu si Yàlla leeral rek ñu wax la ko. Loolu mooy seet bi. Bu dee laafaas bi nag, bépp feebar boo xam ne feebaru biir la, muy hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, lekk gu tëë rees, incha Allah boo ko jëlee Yàlla defal la si tawfiix. Bu dee wàllu jaaru bi nag, doomi sénégalais xam nañ ko si biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi koy jëfandikoo. Nee naa la képp ku ko takk 6 weer te sa dund sans sewut ma dagg lu ma nekk. Ndax Yàlla nekkul buur bu soxor. Képp ku xam mbuut mi ngay jaar, xam fi ngay jaar rek, boo ooyee Yàlla muy la. Yàlla benn jaam rek la jéppi, mooy jaam bu ko rëy lu ñaan.
Waaw.
Kooku rek la jéppi. Waaye jaam buy toroxlu si kanam buur bi chaque jour, booy torox rek li nga bëgg Yàlla di la ko defal, ngay sant Yàlla di la dolli.
Tabarkalla.
Alhamdulilah, li mooy secret jaaru bi ak la face beeg yu ko nuru.
Tabarkalla, jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon ma nga ca Thiès, ay numéro téléphone mi ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Boo demee ba Thiès, boo wàccee péage bi rek, wax nañu leen ko da defe naa léegi ngeen miin ko, muy boo wàccee ci péage bi jëm biir Thiès, premier rond point bi ngay njëkk a jot ci station bi, nga jàdd sa ndeyjoor. Boo jëlee rang-rang bi tuuti rek di nga gis tableau Madinatu Rahma. Su fekkee ne da ngay génne Thiès di jëli péage bi, dernier rond point bi moom itam nga jàdd sa ndeyjoor, nga jël rang-rang boobu nga xam ne bëgg naa El Malick Ndiaye ñuulal ko ba mu ñuul kukk. Du El Malick moo war a ñuulal affaire yi? Moo yor tali yi wala moom dans kii bi la yor?
Moo ko yore, waaw.
Voilà, na ñuul kukk, waaw, na ñuul kukk sama jàmm boobu ñu ngi koy wax.
Alhamdulilah.
Wala mu dem si kaw kii ba si kanam rek. Mu ngi si kaw ba pare.
Ñi ci kaw yan? Ah, yow yaa taxaw ni sëñ bi.
Man tey damay def may xeex tey, waaye na dem.
Ah, Assane, sëñ bi lu mu la def?
Ndeysaan.
Daa am lu xew.
Non, na defar yi si kaw ba pare rek.
Mais fee ak ci du ci kaw.
Non, fee garaawut ah.
Acca, bismillah.
Waaw, jërëjëf, amul problème. Ñu dem ci premier bi, 66. Guro yu xonq, guro maanaam xonq sax, guro yi rek.
66 yu xonqam yu weex.
Waa, ñaar yëpp ngay jël.
Boole.
Incha Allah danaa la ko leeralal léegi. Sooy bu ñu delluwaat si téere bi Yàlla bi di Alquran, delluwaat si siifur. Yaa ngi jël 66 guro.
Waaw.
66.
Waaw.
Mooy li mu Allah 66.
Waaw, 66, waaw.
66 boo ko pilisee 66.
Waaw.
Mu jox la 132.
132, waaw.
Di li mu xal bu doomu aadama.
Est-ce que
132 boo si pilisee 70 di kun, mu jox la 202.
202, waaw.
Di barru yaa aji, allahu akbar. Léegi ñu ñëw. Sooy bu sangat la goo xam ne ku bañ a am bu ko sangoo, képp ku ko sangoo te naroo am xaalis nag da nga ku ko sangoo te amoo teraanga, ñoo xam ne yow mi ku gàtt fan, ku nar a gàtt fan ngay doon. Waaye sangat gi képp ku ko sangoo Yàlla defal la tawfiix. Sooy bu alam nasara ngay bind limu 70 bi ma la waxoon di kun. Boo bindee alam nasara lakka sadarak ba mu jeex 70 fois, da ngay bind ilay yashadu kalimu taybu wala xamala saalix yarfau. Fa ngay yem baatab xaynug yarfau gi nag yaa ngi say bind rabbi habli maalan jasilan bi xaqi mikail. Allahu akbar. Mikail moom la Yàlla dénk wërsëgu doomu aadama yi. Si xeeti njëkk yi lañ wax. Sooy bu am nga 70 alam nasara, am nga 66 ilay yashadu kalimu taybu wal xamala saalix yarfau, am nga 66 doomi guro. Léegi nag boo jëlee ñaari 66, 66 doomi guro yi ak 66 ilay yasaadu dafay nekk 132. 66 doomu guro yi ak 66 ilay yasaadu lu mu lay jox 132.
Waaw.
Nga pili si 70 yi nga bind alam nasara, mu toll ak yaa barru yow aji baax ji di Yàlla. Sooy bu sangat bi, Yàlla rek moo nekk buur boo xam ne da ngay julli tisbaar dénk ko sa loxo, takk tàllal ko sa loxo mu jox la. Nga julli tàkkusaan tàllal ko loxo ñaan mu jox la. Nga julli timis tàllal ko sa loxo ñaan mu jox la. Nga julli gee tàllal ko sa loxo ñaan mu ne déedéet du ma si yem. Da ngay romb sab julli sax ne ko salaamaaleykum, waaleykum salaam, Yàlla jéggal la say bàkkaar, may la naataange. Amul benn président bu mën a tabee noonu, président boo xam ne añ da lay jox añ, jox la 5 10 millions, mu jox la reer jox la 10 millions, jox la ndékki jox la 10 millions. Kenn mënu ko si àdduna ko dul borom bi. Kenn lenn rek lay jéppee jaamam, mooy jaam bu toog rëyloo ñaan, kooku rek la Yàlla jéppi. Sooy bu sangat bi boo ko liggéeyee comme ni ma la wax la, da ngay wut 33 guru yu weex ak 33 guru yu xonq. Ñaari 33 mooy 6, mooy 66.
Waaw.
Léegi 33 bu njëkk mooy turu jàlla guy firi màgg, Yàlla rek a màgg. Ili ibulu guy firi giléem, boo ko xisaabee 33 la lay jox. Ñaari 33 boo ko booyee 66, turu Yàlla bi taxaw di Allah. Sooy bu sangat bi boo ko bindee nii ma la wax la, da nga koy xooj ak 66 guru yi, 33 guru yu xonq, 33 guro yu weex. Léegi nag boo saafara bi fanaanee, da ngay xëy sangoo ko. Boo ko sangoo nag, 66 guro yëpp ngay génne si saafara bi, génn dem sarax ji ko. Boo koy saraxee nag, lu nit ñi gën a bëree, loolu moo la gën a arrangé, ni la teraanga di gën a yaatoo. Del joxe par benn, du joxe par ñaar, di joxe par ñett ba guro yi jeex takk. Sooy bu nga door a continuer 6 jours yi si des sangoo ko, du am benn guro. Ndax guro yi da nga ko fanaan la ba mu ba set, nga sangoo ko, génn guro yi saraxe ko, continuer 6 jours yi si des sangoo ko. Sooy bu Yàlla xam na ne ak Rasulullah, képp ku jëfandikoo sangat bi, Yàlla may la alal. Ku jëfandikoo sangat bi, Yàlla may la teraanga. Nee naa alam nasara, nit mënu koo xam di ko liggéey si àdduna di ñàkk xaalis, loolu mënu nekk. Ilayhi yashadu kalimu tayib wal xamula saala yarfan, mënoo koo jëfandikoo te Yàlla yëkkatiwul sa tur. Buñ la xamutoon dañ la xam, boo siiwutoon da nga siiw, boo amutoon da nga am. Lii mooy secret 66 bi, 2 fois 66 di 132 di xolu doomu aadama. Plus 70 di yaa barru, yow aji baax ji. Yaa barru ba 2 la, ra 200. Te Yàlla rek mooy ku baax, ku ko jëfandikoo insha allahu taala, yow jaam bu mu mën a doon, Yàlla may la teraanga. Lii mooy secret 66 guro yi. Képp ku ko jëfandikoo, mbindeef du la jox teraanga. Yàlla muy jox mbindeef yi teraanga moo lay jox teraanga. Amul benn werante insha allah. Moo xam ne mu jaarale ko si Assane Mesere mu ñëw si yow, wala mu jaarale ko si bu ñëw si yow, waaye xalaa kulli xaalin am dina ñëw si yow. Kenn mën si tus.
Macha allah.
Ku ko jëfandikoo, Yàlla may la teraanga. Sooy bu alquran buñ ko xamoon te muy dëgg su ñun, wallaay danañ riis.
Dëgg la.
Suñu àdduna dana baax, suñu àllaaxira dana baax. Amul benn werante.
Macha allah, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko ci lu gën a yaatu loolu, wax na leen ko ci 66 guro yi. Guro yi nag amul lim. Yow mi itamit di yëngu ci wàllu lasaraar it, boo ci amee loo xam ne da nga koy laajaat, su la neexee mën nga ko woo.
Incha allah.
Des fois nit woo ma ni ma: ah, sëriñ bi de, wax dëgg Yàlla, bi ma déggee mu dugg ci xam-xamu sàngam, nangul naa ne nag borom xam-xam.
Wallaay dëgg la.
Yenn saa yi nga dégg dongab daara bu ni bi mu déggee ci aaya nangam, nangu naa ne ko mokkal Alxuraan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu nag des fois da ciy baax di leeral. Ginaar gi.
Ginaar gi.
Déet, man xaaral, yow laa jox ginaar gi. Waaw.
Sëñ Abdou, ginaar gi gu weex la am?
Waaw.
Gu xonq, gu jigéenam, gu góor?
Na nekk ginaar rek.
Dëgg la, yomb.
Te bu mu nekk ginaar élevage, na nekk ginaar mag ñi original, mooy ginaar dàqu jàpp.
Waaw.
Sooy bu dañ la sëf ba nga tëdd benn place mënatoo jóg, dañ la sëf ba sa liggéey yàqu, dañ la sëf ba nga wéradi, dañ la sëf ba sa wërsëg yàqu, nga dem dellu si faatihatul kitaab, moom ngay liggéey secret bi. Sidna Ali wax na ne faatihatul kitaab mën naa see firi lu mën a sëf 40 gileem te faatiha du jeex. Kon alquran kenn mënu koo jeexal. Wax si li nga xam, li nga réeree nga laaju ko ñi la tane, ñu xamal la ko. Sooy bu da ngay bind ñetti faatiha, bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana. Bu góor bi mooy buñ bind tomb ko, sadd ko, maas ko. Bu jigéen bi mooy buñ bind tomb ko te duñ ko maas. Bu nguunu ngaa bi da ngay bind bàyyi noonu, amul tomb, amul sadd, amul maas. Ñetti faatiha yi jeex. Léegi nag faatiha bu jeex da ngay dugal 33 araf yi. 33 araf yi, boo ko waxee mag ñi xam nañ ko. Waxuma nag ba pare nit ñaam saño bu jox ma 33 araf yi, déedéet, xam-xam duñ ko utee noonu, da nga koy gëstu ji. 33 araf yi, boo bindee baa ne faatiha bu góor bi, da nga say teg 33 araf yi, benn baat bi rek lay doon. Nga bindaat faatiha bu nguunu ngaana bi, teg 33 araf bi, bindaat faatiha bu jigéen bi, teg 33 araf bi. Sooy bu nga dem uti ginaar dàqu jàpp, ray ko, yaa xam nga lekk ko wala nga saraxe ko, loolu amu si solo. Boo ko rayee ba pare, da ngay jël laafi ginaar yi, mooy fi mbagg mi di lemoo, moom ngay jël ak tànk yi fu mu yem, fu ñuy dagg tànk yi sànni ko, loolu ngay jël nga takk ko ak findi feer ba mu dëgër këcc, nga xooj ko si saafara ak ñetti faatiha yi nga bindu doon, xooj ko. Sooy ba saafara bi du fanaan, benn jour nga koy sangoo. Boo xëyee suba teel sangoo ko, fekk def nga si tànk ginaar yi nga takkoon ba pare. Boo xëyee suba teel sangoo si, bu bëccëtee nga sangu si, bu goonee nga sangu, sangat bi jeex. Sooy bu buñ la liggéeyoon ba ñépp ne wërsëgam yàqu ne kii pare na si am, boo ko jëfandikoo, Yàlla muy borom faatiha dana la may teraanga.
Ginaar gi dañ koy toggam, duñ ko togg?
Déggoo ma la, faatiha ginaar gi amul si solo. Boo ko xasee ba rey Déedéet.
bu la dagg dañ koy togg wala duñ?
Boo xasee rey ginaar gi ba pare, bu la neexee lekk ko, bu la neexee saraxe ko, bu la neexee jëfandikoo ko. Léegi nag mbagg ginaar yi nga jël ak tànk yi, moom ngay jël takku ko ak difeer ba mu dëgër.
Mooy laafi.
Mooy laafi fu muy lemoo noonu, ak tànk yi fu ñu ko lu ñuy dagg sànni ko noonu, moom ngay jël boole ko ak laaf yi, takk ko ak findifeer ba mu dëgër, nga xooj ko si saafara bi. Saafara bi du fanaan. Boo xëyee suba teel rek sangul, bu bëccëgee nga sangu, bu ngoonee nga sangu, sangat bi jeex. Sooy bu lépp lu mas a fekk si jëmmi doomu aadama rek, Yàlla dindi ko. Moo xam liggéey la, sëf-sëf, yàq wërsëg, wéradi, feebar, kortu ak bu mu mën a doon rek, insha allahu taala boo ko jëfandikoo Yàlla dindi ko. Léegoo léegi mag ñi dañ daan toog dara du leen jàll, ñu ne ah, sama yaram bi dafa ni tayal naa, li mu daan am amatuma ko.
Nga sangoo lii rek nga gis li nga daan am doolee ko dellusiwaat. Nga toog koo xamante ne leer na yow jaamukati Yàlla nga, da nga daan jaamu guddi Yàlla guddi, nga gër-gër waxtu ne nga biddanti. Boo jëfandikoo loolu, bu doon sëf la day dañ. Da nga daan koo xam ne da daan am teraanga, nga gër-gër lim daan am mënatu koo am, nga jëfandikoo ko faatiha yi, insha Allahu taala, ànd ak ginaar yi, Yàlla defal la tawfiq. Xam nga sooy bu ginaar yi olof yi, ñoom bu ñu xëyee génn nañ seen kaaf yi.
Waaw.
Xamuñ fu ñu ujeeti teraanga. Waaye duñ soy mukk.
Waaw.
Bala ñoo ñib si seen ngunu la, danañ lekk ba suur ba duy seen jox ba fees, bu guddee ñu jëfandikoo ko. Kee képp ku jëfandikoo lii, insha Allahu taala, bi hawlillahi wa quwwati, lépp luy fas, lépp luy jat, lépp luy sëf, insha Allah bu ko fekkee si yaram, Yàlla da koy dindi. Sooy bu nag, Yàlla bindut mbindeef muñ doon jàpp si gàllaaj.
Bind ko.
Léegoo léeg nga gis koo xam ne danaan man damaa tëx, kenn mënumaa jàpp, déedéet. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu doon tëddee am mooy tëx lépp lu Yàlla bind. Te Yàlla seetaan na ñu liggéey ko juróom benn weer. Yonent bi bu defee dara sax day sikki sàkk ndax def na ko, da koy defaat. Fa la mystique yam. Koo xam ne julli nga tisbaar léegi day sikki sàkk ndax julli naa tisbaar wala julliwuma ko. Wala loolu bu dul mystique, mystique amut. Ba ko Yàlla bëggee dimbale da ko xettalee si ñaari saar yi muy Fallaxi ak Naasi. Moo tax képp ku ko xam di ko jëfandikoo kenn du la jàpp. Ndax ba Yàlla bañ liggéey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mënoon na ko wàccel bépp saar si Alquran ne ko boo ko jëfandikoo mu faj la, déedéet, Fallaxi ak Naasi la ko wàccel. Moo tax képp ku bañ njabeer jàpp la, dee koy liggéey, Yàlla defal la tawfiq. Soxna bu képp kuñ saf bu jëfandikoo Faatiha yi, saf boobu dañ ci yow. Amul werante. Moo tax kuñ dul saf amut. Kuñ dul saf amut. Moo tax sëriñ si la seen jabar yi gën a mën a jàpp su ko dul sëriñ. Moo tax nañ uti ñaan pour Yàlla defal leen tawfiq.
Ah, sëriñ si.
Waaw, da nga gis koo xamante ni sëriñ la di jëfandikoo, Yàlla may ko ay jabar, waaye bu def si kenn ki rek.
Waaw.
Lu ko ñeel laaj day bañ, waaye li ko li kii laaj mu jox la ko.
Ah, jabaru sëriñ yi dañuy def
Ñëpp la ñuy jàpp si mystique. Dafa amoon benn imam boo xamante ni dëkk bi mu nekkoon ñëpp a ko wekk, respecté ko, jox ko cër. Moom buñ déggaan kàddoom rek, buñ nekkoon si caaxaan dañuy daw ngir xëy ba gu nekk si moom wegeel. Mu am ñaari jabar, ñaari jabar yépp buñ koy nuyu dañuy sukk. Ah, kilifa gi takk seet bu ndaw, seet bi jommal ko. Mësta tardé jumaa, mu commencé tardé. Léegoo léegi bu daan dem di julli ji sax, xale bi da koy dab na ko nijaay ñu dellu si biir, mu wàññeeku. Dem ba si biir ay doomi ñàkk kersa ñëw ne ko tata yow suñ papa kenn ñemewu ko, sama yaay ñemewu ko, sama bàjjen ñemewu ko, waaye yow ni nga ñemee suñ, mu ne ko déet, loolu du ma leen ko wax, du ma leen wax fan laa jaar ak seen papa, waaye bu guddee rek ñëw leen teg seen noppi si palanteer bi, da ngeen xam lu xew. Moo tax ba xale yi dégloo, déglu nañ musiba. Moo tax sooy bu góor ku mën a doon, jigéen rek mooy mën ko seytaaneem. Amul benn werante.
Tabarkàlla.
Nañ jëfandikoo lii, kuñ dul jàpp sa ñaan amul.
Tabarkàlla. Mi ngi noonu nag, yow mi ci bëgg a mucc kon fexeel nga daw seeti ci Serigne Abdoul Aziz Diaw ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92.
Jërëjëf.
Njariñul sarax.
Njariñul sarax.
Waaw. Sooy bu.
Xaaral sëñ bi baal ma rek man Assane, njariñu sarax.
Njariñu sarax. Waaw, léegi sëñ bi lañ koy
Daanaka yow ni nga koy laajee jë léegi mën naa la koy bañ a laaj rek, ma ne ko sëñ parce que su ma nee la njariñu sarax nga ne ko njariñu sarax mooy la.
Waaw, pour mu gën koo dégg rek. Pour mu gën koo dégg.
Déedéet, yow su ma la joxee, su ma la Non, su ma la centré bal bi.
Rek may passé mu mbëgg. Boo ñëwee rek dama koy def nii.
Da nga koy leeral mu leer.
Waaw, su ma la centré bal bi. Léegi da ngay formuler question bi jox ko.
Jërëjëf.
Léegi.
Mara dimbale ñu koy déglu.
Léegi sëñ Abdou, njariñu sarax, sarax la ñuy saraxee pepp wala dugub wala saraxe ndawal wala saraxe ay yére wala saraxe sax nit.
Ndeysaan.
Wala saraxe fas. Wala saraxe sareet. Wala saraxe oto. Wala téléphone. Wala saraxe ban façon saraxe?
Lu man muy lu man lépp. Tey danaa si nettali benn xissa bu doxoon si yonent Yàlla Muusa ak nitam di sa nag ba. Sooy bu ñi ma bëgg a nettali nii ñu yées lañ, mooy ay yahut.
Yahut.
Yahut. Lu Yàlla bind ñoo si gën a bon. Ñoom ñoo jombe temayonte ne yonent Yàlla Muusa. Yahut yi seen mbir mi gàtt rek, seen ak bon. Dañoo annoncé woon ne yonent Yàlla Muusa dafa xuuxaan. Xuuxaan, kuñ taxaw ne sa baay dafa xuuxaan, boo mënee reyante mën ngaa reyante.
Wallaay dëgg la.
Ñoom ne ñu askanel ko ab yonantu. Ne yonent Yàlla Muusa dafa xooxaan. Mu nekk xibaar boo xam ne tas nañ ko si banu Israël, ñëpp gëm ko. Te leen rek ko waraloon, ñoom dañoo ñàkkoon jom. Bu ñuy sangu dañoo amoon dex goo xam ne ñoom ñëppay def taat nee na dungu. Dugg si, waaw. Ñëpp dugg si dex gi di sangu, gis ne di xool sa awraay moroom. Yonent Yàlla Muusa ne dafa amoon mbañ rus bañ loolu. Ñoom buy gaa yi sangu ne dung, moom day bañ. Day bàyyi ba gaa yi sangu ba dem, mu door a dem sangu ci. Ah, te Yàlla nag bëggut a yónni ab yonent bu ñu tuumaal. Benn jour yonent Yàlla Muusa dugg si géej gi, summi ay yéreem teg ko si benn xeer de sangu rek, doj bi daw. Daw wutali nit ñi. Muusa dàq doj bi naan ko xajar yaa xajar saw bi Xajari saw bi, sama doj bi, jox ma samay malaan. Doj bi daw a daw daw ba sa digg nit ñi, ñëpp xool Moussa awraam, gis na luñ koy wax dara du si dëkk. Ne ko Moussa xuuxaanut. Moussa jël jàpp doj bi, jël yéreem, jël yet bi rek fëgg ko si kaw doj bi. Yàlla ne ko dencal doj bi, bés dana ñëw doj bi dana la amal njariñ. Banu Israël bañ nekkee seen mar mu tarma, Moussa doj bi la fëggoon, yow sewnde si génn, doj bi fël la bën na 12 robinet ak juróom ak ñaar, te banu Israël 10 giir ak ñaar, giir gu ne xam fa muy naanee. Loolu taxu ñoo jóg. Ñu bon ñooñu ñooy bëggoon def histoire bi may nettali. Sooy banu Israël dafa amoon benn waay bu tudd Xaamil, moom la tuddoon Xaamil, bari alal lool, amul doom. Léegi nag ay mbokkam, ay doomi bàyyi taxam bëgg Xaamil dee ñu donn ko. Yàlla daf gën a yàggal Xaamil muy gën a gudd fan. Heure bu ne ñu ngi xaar Xaamil dee pour ñu mën a donn alalam, Xaamil di gën a gudd fan. Ñu xaar ba benn jour rek, ñaari jëmb fekk Xaamil ci biir néegam, génne ko dëkk bi, yóbbu ko ba sa dëkkab jàmbur, ñu rey Xaamil, sànni ko seen ñag ba. Mooy léem, xam nga ñag mooy seen, ñu sànni ko seen léem ba. Ñoom nag ba ñu reyee Xaamil sànni ko seen ñag ba, xaar ba bës set nag, ñuy wër seen mbokk bi, ñu ne suñ mbokk bi di Xaamil ñu gisuñ ko, fekk ñoo ko rey. Léegi nag ñu ñëw ba sa dëkk ba, ñu fekk fa Xaamil a ngi dee ba commencé na. Ñu àkkaase waa dëkk ba ne leen yéen a rey suñ mbokk bi di Xaamil. Gaa yi ne ko wallaay dee gi de yéen a ñu ko xamal, ñun de yëguñ ko. Ñu ne yéen a ko rey, ndax seen ñagu dëkk si la Xaamil fi lañ ko sànni, yéen a ko rey sànni ko si ñag. Gaa yi ne leen wallahi tallaahi ñu reyuñ Xaamil te gisuñ, te yéen a ñu xamal ne am ngeen mbokk mu dee. Ah, ñoom ñu dem si yonent Yàlla Moussa ne ko Moussa ñaanal ñu Yàlla mu feeñal ñu ko rey seen mbokk ma, suñ mbokk mi. Xanaa loolu mooy bëgg a weeru. Ñoom ñi ngi rey ba pare dem si yonent ne ñu ñaanal ñu Yàlla mu feeñal ñu ko rey seen mbokk mi, te ñoom ñoo ko rey. Ah, ñu ñëw wax ko yonent Yàlla Moussa, mu ne leen inna Allah yaamurukum an tasbahu baqara. Yàlla digal na leen pour ngeen rey Nag.
nag.
Ah, ñoom ñu foog ne Moussa day caaxaan. Mu Moussa neen dem leen ngeen rey nag. Inna Allah yaamurukum an tasbahu baqara. Xaalu atattaxizuna huzuwan. Gaa yi ne ko yow Moussa, xanaa dangaa foog ne ñun dañuy caaxaan, ñun dañoo rey suñ mbokk, ñu ne la ñaanal ñu Yàlla mu feeñal ku ko rey, nga naa ñu dem leen rey nag. Moussa ne leen auzu billahi an akuna minal jaahiliin, mbokk man mbokk ma si way réew yi de, dem leen rey nag. Léegi nag ñoom buñ demoon rey nag, nag buñ rey rek seen mbokk mi dana feeñ. Ñoom nag ñuy jëfeel nag bi, Yàlla jëfeel ko ànd ak ñoom. Léegi nañu wax Moussa ne ko waaw wax nga dëgg, dañuy rey nag. Nag bu ñuy rey nu mel? Nag bu weex am na, nag bu ñuul am na, nag bu xonq am na, bañ nag lañuy rey? Moussa ne leen innaha baqaratun safra, dem leen rey nag bu zone, faaqihun lawnuha tasirru naasirina, mooy nag boo xam ne képp ku ko xool rek ci taaram bi dana jéggi dayo ngir rafet gu nag bi rafet. Xanaa mënoon na dañoo dem uti nag bu zone rek ñu rey ko. Ñu continuer di laaje question, Moussa di ànd ak ñoom. Ñu waxaat Moussa ne leen Moussa, ñu waxaat yonent Yàlla Moussa ne ko ñun suñ xeeti nag yi dafa bëri, am na nag yuy bay, am na yu dul bay. Moussa ne leen laa zalulun tusiru larda wala tasqi xarsa musallamatan laa sira fiha qaalu alaa najida bil haqq fa sabuha wa maa kaanu yafaluun. Ñu ne ko Moussa ne leen nag bi ngeen rey nekkul nag bu zone, nekkul nag buy bay, nekkul nag buy roose ay tool. Gaa yi nekk dëgg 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 ñëw na door a dem jëli nag bi. Fu ñu ko jëlee bis dana ñëw danañ ko nettali. Sooy bu ngir wane mandargaay sarax li muy jariñ. Bañ rey nag ba ñëw ba pare ne leen Moussa, ñu wax Moussa ne ko rey nañ nag bi. Moussa dana jël leen làmmiñu nag bi ngeen dóor ko seen mbokk mu dee mi, dana jug wax kan moo rey seen mbokk mi. Xoolal sooy bu njariñal sarax. Léegi nag bañ reyee nag bi ba pare jël làmmiñu nag bi dóor ko si kaw Haamil, Haamil jug na diw ak diw yéen a ma rey. Rek te daal dee. Sooy bu xoolal nag ñu rey bakkan, sarax feeñal bakkan buñ rey. Moo tax ne dama naan nag boobu ku ko jëloon nga dóor ko dug si néew dija baaji bi, dana wax diw sàngam ak diw sàngam si kilifa sàngam ñoo ma rey.
Waaw.
Yonent Yàlla Moussa bañ reyee seen mbokk mi rey ko, rey seen mbokk mi di Haamil, bañ reyee nag bi làmmiñu nag bañ ko jëlee dóor ko si néew bi, néew bi dafa jug na diw sàngam ak diw sàngam yéen a ma rey, daal di tëddaat dee. Sooy bu ngir njariñal sarax.
Kon sarax
moo tax fale sarax dégg jëlee boo reyee sa mbokk ngir yàkkamtee donn nañ la rey, bu dee reyuñ la tamit dañ lay xañ yow doo donn. Maanaam boo reyee nit koo xam ne war nga koo donn, nga yàkkamte mu dee tax nga rey ko, sharia da lay éliminer donn googu, yow doo si donn. Moo tax ñaar ñooñu dañ leen a rey te xañ leen donn. Moo tax sooy bu secret bi sarax képp ku koy foyee xamoo lu xew. Ñii bañ amee problème ku rey seen mbokk ma sarax moo ko feeñal. Kon képp kuy gaafal sarax jàngo banu Israël seen xissa la fa xewoon. Moo tax si secret bi Moo tax xissa bi moo tax Yàlla ji tuddee saaru Baqara saaru nag bi. Lii rek la woon. Moo tax nag ba fu mu jógee ak ku ko moomoon bis dana ñëw dañ ko neela dañ ko leeral. Sooy bu lii mooy secret banu Israël ak seen nag ba. Moo tax sarax lu mu mënta def rek amul. Sarax feeñal la nit ku dee. Ba nëpp. Incha allah.
Dëgg la. Jërëjëf, am na solo muy histoire boo xam ne digg nga ñu ko, dinañ ci ñëw. Nag ba fa mu jógee woon ak dem na sax ba xam ne génne na pauvreté ci nit.
Jërëjëf.
Kan moo yoroon nag ba, nag ba fu mu yaroo woon, xale ba ko yoroon, kan ku mu nekkaloon, yaay jalam ko waxoon.
Macha Allah. Jërëjëf.
Yooyu yëpp insha allahu rabbi.
Lu am solo, lu am solo, lu am solo, lu am solo.
Kattan.
Carton carton moom jaarati na.
Waaw, kiñ nettali ni histoire am di Moussa. Yàlla dafa nekkoon mu nekk si xuwa borom kattan. Xam nga Moussa luy moo tax xistaam lu ko alquran tudd tudd ko benn yonantu. Moussa ku bëri woon lu muy discuter ak borom bi la, bu ko Yàlla waxee mu ne lu tax. Moussa nekk na xale, gis ñaari nit di xeex, kenn ki ci moom la bokk, kenn ki ci benn bokk ci niti Firawna yi. Waa ji ne ko ah man day yow sama mbokk bi ni Moussa, man gëm naa la, kii damay sonal guddi ak bëccëg. Fa wakkasu Moussa fa qada Ali. Moussa da ko mbéj rek waa ji génn àdduna. Kon doole yonent Yàlla Moussa kenn xamutoon nu mu doll. Nee naa la am na benn teel boo xam ne su soxna bu la nekkoon Madiana, 40 ponkal ñu daan yëkkati kubéer gi bu mën ko ubbi. Ba xale ñëwee bëgg ku leen nàndalal, Moussa benn loxo la yëkkati jàppal kubéer gi teg ko fële ngir doole. Kon xuwa Yàlla duur yónni koo xam ne la caa puuj la, koo xam ne amut kàttan. Raison bu képp ku bëgg sa ndigg baax, képp ku bëgg say jabar bu ñu la xeeb, nga takk ñeenti jabar di leen satisfaire guddi ak bëccëg, incha allahu taala jëlal secret bi. Bala nga koo jëfandikoo nag day fekk nga lekk ba suur, ndax mën yu fu ko Yàlla denc dafa garaaw. Fa saw di jaar lay jaar, te bu saw mi waree génn, mën yu war a génn, saw mi day aju, mën yu bi génn. Moo tax Yàlla buur la boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Moo tax képp ku bañ say jabar yab la wala sa jabar xeeb la, jëfandikool garab gi insha allahu taala nga am quwwat wa total incha allah. Bu dee nag da ngaa yomb du la faj.
Ah, du faj ko yomb.
Déedéet, mënu si tus. Waaw, bu dee yomb la moom beneen mbir la, waaye lii moom mënu si tora.
Da ngay lekk ba suur daal jël.
Waaw, jël ko. Boo ko jëlee daal insha allah.
Da ngay yënguwaale ci xala.
Waaw, xala moom tekki ko jërut fanaan.
Jarul fanaan.
Waaw, déedéet. Dafa am yoo xam ne sooy bu dafa am xam-xam yoo xam ne mën na xaar, am xam-xam yoo xam ne mënut xaar.
Maanaam jërul fanaan mooy?
Maanaam buñ ko takkee nit si tàng-tàng bi si lay dañ.
Mu ñëw.
Am na secret boo xam ne boo ko liggéey ak sabaa lillahi boole ko bopp robinet mooy xànjar. Boo koy baxal rek ba mu bax nga naan ko balaa sedd, noo ko mën a naanee baax na, di kon def ndànk comme ni ngay naanee café ba mu jeex, xale bi dañ. Boo ko defee léegi léegi demal soxna seeti soxna si, li nga bëgg day am. Xale moom nekkut xam-xam yoo xam ne dañ koy defal nit naan ko fee ginnaaw suba, fee ginnaaw boo ko jëfandikoo rek mu dañ.
Xanaa yenn saa yi nit sonn ci de des fois jox nit soxnaam ay weer.
Dafa am yoo xam ne mënut dañ, mënut xaar. Ndax góor moom xala du dara. Li ngay jël boole ko li ngay boole def ko si frigo muy sedd, affaire bi di sedd rek. Fii ak ma ngay sedd affaire bi du jóg. Léegi nag frigo boo ko jëlee fay ko dellu ko sa naaj, frigo ba day tàng, congelé li fa nekkoon congelé lépp day dañ. Moo tax soxna bi képp koo xam ne takk nañ la xala, bu dee xala la, am na ñoo xam ne dañoo yomb naan dañ maa takk xala, déedéet, loolu beneen affaire la. Xala nekkoon nga góor démb, tey ñu takk ko mënta jóg. Boo ñëwee si benn si bis bi si tàng-tàng bi ñu dindi la ko si barkeb alquran, amul werante. Amul werante.
Macha allah.
Amoon naa fi Moodu Moodu boo xam ne ñëw na fi ba ñëw fii ne ma daal ba muy nekk Espagne moom gëmoon na ne góor la.
Waaw.
Waaye ba mu ñëwee bañ ko joxee jabar ju ndaw ji gis na mënul dara. Ma ne ko mën nga si aaw bi dara? Mënu ma déedéet. Ma ne ko loolu nag leneen la. Mu ne ma incha allah dimbali ma rek noo mën a def ba mu wér, bopp robinet bi laa ko jox. Mu jëfandikoo ko yónnee ma xaalis bu bari.
Tabarkàlla. Waaw, jar na ko de.
Waaw.
Lu la yónnee doyul.
Wallaay Yàlla xam na ko.
Ah, ma naa toog.
Assane, ni ngay toogee nii sànq nag Alioune Sow koy def bu toogee. Nooy toogee Boot say loxo ni.
Naa toog jàpp si Yàlla rek.
Buur la.
Toog jàpp ci Yàlla. Yow kii dem Espagne liggéey ngir njabootam ñëw ñu may ko soxna nga mu toog jàpp ci Yàlla.
Lu muy takkaat.
Musiba la.
Lu muy takkaat.
Ba muy ñëw daa xamul ni wér, xamul ni wér dafa wér de.
Ah, ñooñu daal maa leen di conseil.
Yow looy conseil?
Ñuy tukki laay conseil. Bu ñu amee benn jabar dem tukki. Di bu ñu ñëwee am fi ñaari weer nañ yem seen benn jabar demaat tukki. Bu ñu demee nag ba ñu toog takkaat seeni jabar.
Kan moo la wax ne la ki takk daa bëgg a yóbbu?
Non, ñi takk dafa am, man dama am sama xarit yoo xamante ni dañuy ñëw vacances bi ñu ba ñoo ñibbi si dañuy takk ñaareel. Bu ñëwee fanaan fii ñaar, fanaan fii ñaar, weer bi jot ñu bàyyi
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si àll, dañoo nekk si àll ba tumuranke, te bu ñu ñëwee dañuy bëgg a sensé cin. Loolu rek mooy war a takk ñaareel.
Boobaa kay da nga namm loo fa yàgg, boo fa amee un an boo ñëwee da nga war a mën a namm sa soxna. Li nga am lépp danga ko mën a yebbil.
Assane.
Waaye Xam nga ñun ay jullit lañ te dafa am lu ñu sariya sant.
Assane.
Nañ ci jéem a nekk rek.
Baax na Assane.
Sariya sang mais loolu xam nga dañ la boo takkee soxna. Mais sariya wax na si loolu nga takk soxna un an. Gisu la. Xam nga sariya wax na si.
Waaw, xam nga gànta demoo.
Non, bu ndaw si mënee muñ moom sariya yoonu nekku ci.
Fii ak ndaw saa ngi mën a muñ, sariya nee na ko sama yoon.
Jërëjëf.
Waaw, léegi muñ nag at mi jot nga ñëw war a consommer, ñu indi laal la keneen, yéenay bokk.
Waaw, xam nga ab jullit, Yàlla dafa ab lu la digal mooy takk. Bo yor gi matee rek, kàttan gi mat, koddaay bi mat rek, faratal nga takk.
Kàttan googu nag.
Seydina Hussein.
Ah, lu ñu Loo ci xam?
Déedéet, 15 jours. At nga toog ko, ñu may la 15 jours demaat, nga toogaat ataat 15 jours ñu demaat. Ndax boo amee ñaari soxna wala boo amee ñeent soxna, benn soxna daal ngay takk, ba demee ba toog takkaat ñu bari.
Takk daal heure bu man gi amee rek, sariya nangu na ko. Heure gi man gi amee.
Waaye nag jëfandikoo gi.
Waaw, loolu de beneen affaire la moom.
Baax na.
Beneen affaire la.
Loolu beneen.
Waaw, jëfandikoo gi dañ ko war di jëfandikoo, waaye am nga xaalis rek takk, déedéet, dañ ko war di jëfandikoo.
Baax na, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw dafay joxe li nga xam ne mooy garabu kàttan. Dafay joxe garab goo xam ne mën na dindi hémorroïde ak li nga xam ne moom mooy siti. Dafay joxe daal lu jëm ci wàllum plante, loo ci soxla rek numéro baa ngi noonu, da nga koy woo.
Jërëjëf.
Yow mi ñu takk xale yi tamit, bis nekk tey kon na dugg sa nopp, boo gisee kuñ ko defit yebal ko Thiès. 77 la 571 87 63.
Am na solo.
Wala 78 469 92 92. Macky Sall dem na fële Maroc, am fay jafe-jafe, demaat fële ñu yuuxoo ko. Ousmane Sonko dafay dem Arena, lu jëm ci wàllu li nga xam ni mooy ray gi. Ma ngay continuer ndax Ngor am na xale bu jigéen bu ñu fekk biir këram, nee nañ ko teqin ren di dem.
Ndeysaan.
Dem ci
Loolu si pexe.
Assane barki gis nga dinaa commencé fi ak cour de man dama laa sàjjil jox la. Nga loolu ci pexe.
Kon mi ngi noonu, sëñ Abdou Aziz Diaw, président Macky Sall, xam nga wax na day ñëw campagne si. Mais réew yi mu jot a dem mi ngi fi am ay gàllankoor. Ousmane Sonko wat na jam ñaajo. Ba pare ni ku ñëw nga indaale 1000 francs. Est-ce que loolu du campagne te campagne tijjeeguñ ko? Ndax xam nga ne kii ñëw wuy si la pare indaale 1000 francs, kooku dana la woteel. Est-ce que du campagne?
Bëgg sa réew première bi mooy sooy bu Macky Sall ba muy nekk président Sénégal, man njort naa ne lépp luñ daan Hissène Habré rek war nañ koo daan Macky Sall.
Ah, àgg na foofu.
Amul sax werante, ndax bakkan dafa foor. Nee naa la yonent Yàlla Suleymaan, yonent yi dinañ dugg aljana 40 at, moom mu door a yegsi ngir régler dossier yu mu seq ak doomu aadama yi. Te Alquran nee na man qatala nafsan mutahamidan fa jasaawu jahannam.
Wallaay wallaay.
80 bakkan daanoon si nguuram, liñ daan Hissène Habré war nañ ko daan Macky Sall. Ni mu tere xolaan Yaaya Jammeh nag ba génne ko Gàmbi, ut fuñ ko tëji, Macky Sall loolu nañ ko delloo ju foofu, ndax bakkan du caaxaan, te ñun ñëpp ay doomi sénégalais lañ. Du benn bakkan a daanu, du ñaari bakkan a, 80 bakkan dee na. Kon lu ñu atte Hissène Habré war nañ ko mën a atte Macky Sall. Sooy bu ñaareel bi problème Ousmane Sonko, roy du nuru ak pire. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy nuru nurulu si seen kàddu, waaye duñ ko nuru si jëf. Bu Ousmane Sonko génnee samedi, ñoom ñu génnee dimanche, bu génnee dimanche ñu génnee lande. Waaye nag bu Ousmane Sonko jëfee, bu ñu jëfee rek daanu. Moo tax sooy bu chaque jour dama naan Yàlla ni muy falee ak nu jaam di falee du benn. Yàlla buy fal si asamaan su njëkk si lay yebal ay jëmbu ñu jooru. Asamaan su juróom-ñaar dénk ñu si suuf dénk. Mu ne man Yàlla tànn naa diw sàngam, na ngeen ma ko tànnale, dugal naa ko sama mbëggeel, na ngeen ma ko bëggale. Foofu mosoo gis ba Sénégal di Sénégal ba léegi président boo xamante ni bu soxlaa dara day tàllal askanam ne leen kaay leen jox ma ñu ànd liggéeyal Sénégal. Président fi mas a jaar booy oote say askan da ngeen financé ay milliards ñu wuyu si la, te balaa ndajee mee das ñu dem bala fa. Moo tax koo xam ne day oote nit ñi, booy ñëw da ngay paas yëkkatu juróomi jox kenn, te boo ñëwee da ngay joxe si taabal ji. Loolu mbëggeel ak sa réew moo koy waral. Moo tax képp ku gëm sa réew te muy dëgg, na nga dem uyu ji arène nationale. Sénégal sooy bu dañ koy misaasoo lépp lu fi nekkutoon dëgg, nekk tappale, nekk caaxaan, dafa war jaadu mu leer si bëti nit ñi pour ndaw ñi seen xel yi dal. Moo tax sooy Ousmane Sonko mi, wallahi lu mu oote bu duutoon dëgg, 2019 la ko Yàlla jeexal takk. Moo tax lépp luy dëgg rek day sax. Wa kullu soxbatin, bépp ànd boo xam ne Yàlla moo ko lal, daama watasal, day continuer. Bépp ànd boo xam ne naafeq ak naxante moo ko rey, comme Macky Sall ak ay nitam, mujj gi mooy innaaru laay, ku ne saaga ndey sa morom rek. Moo tax ànd kuy ànd ak ku mu mën a doon, na nga ànd ak moom ngir jëmmi Yàlla ji ak jëmmi yonent Yàlla Muhammad, ànd boobu day continuer. Waaye boo ànd ak moom ngir poosam, bu poos bu jeexee rek mooy mujj nekk sa noonu.
Macha Allah.
Moo tax sooy bu Macky Sall li muy ko jërë yërëm la.
Jar na yërëm.
Wallaahi tallaahi. Gis nga àdduna aw nit Ah, aw nit loolu lebal saw askan rek, bis penc Yàlla bis dinañu Yàlla fay la ko.
Jara yërëm ba pare nga bëgg ko at.
Am na loo xam ne Yàlla da koy xaare ba bis penc, am na loo xam ne fii la ko Yàlla atee mu leer nañu bëti nit ñi. Moo tax bu la Yàlla dénkee mu nguur te muy dëgg, na nga yërëm saw askan. Yàlla ko yërëm. Jërëjëf, jëru seede, loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon la ca ngor mën nañ ko leb rek kon ba beneen yoon bu ko defee kii bi. En tout cas mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw lañu dalaloon. Incha Allah ñoo ngi leen ko doon junj. Xam naa ne ñoo ngi ci programme boo xam ni di ngeen koy am ci beneen moom itam version muy tafsirul Quran boo xam dina am ci kër gi. Ñoo ngi koy togg ak di ko préparé, nga xam ni daal bu ñëwee tabarkàlla di ngeen bég, di ngeen xam ni am na yeneen yu ne ci moom. Ab dongab daara la bu jàng ji alquran, jàng ji xam-xam ba pare ñëw toog nag di faj aajo yi doomu aadama yi. Waaw, bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa santaat ñi ñuy seetaan ñëpp, gërëm leen, di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di siyaare sëñ Fallou Goumbala ak Tobak Muudo, ñëpp ñi ñuy seetaan. Di leen gërëm bu baax a baax. Sénégal yi ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñun si lépp loo xam ne mi ngi jaar fii si solution. Ngeen gën ñoo ñaanal bu baax rek, suñu borom gën a yokk sutura si ak xéewal yi.
D'accord, sëriñ bi looy tàggoo?
Sooy bu gërëm leen bu baax, sant leen, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel. Lii lañ leen indiloon tey. Ku bëgg a jot sëriñ bi, numéro ya téléphone yaa ngi noonu ci bàyyi écran bi, am na WhatsApp, mën nga ko cee jot. Lu mooy tey ji ajjuma lañ fi dajewaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Abdoulaye Diallo.